Rahmaani rahim. Barkeb Borom Tuubaa, barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum mbokki àdduna yëpp, mbokki murit, mbokki Baay Fall yëpp, fépp ñu ma nekk ci àdduna bi. Maanaam jotaay bii nag, li ko waral mooy bis bu tedd bii ñu nekk. Lii nag ñu jàkkaarloo muy jëmm yi ñoo woote woon jotaay bii, ñoo woote woon jotaay bii ci pàkk bu tedd bii. Sëñ Mame Mbaye mii ku ne gis na ni wax ak naag àdduna yëpp ci wax leen bis bii nga xam moom la ñuy defal fii Cheikh Ibra. Di ci sant sunu borom, di ci sant Sëñ Tuubaa, di sant Cheikh Ibra ci maanaam daje bii nga xam ne moom la daje woon ak Sëñ Tuubaa. Sunu jëwriñ ngi nii, sëñ Magay, ñu ngi koy siyaar bu baax. Baye Saar ngi nii, ñu ngi koy siyaar bu baax daal yi ñoom ñëpp. Waaye Mame Mbaye, woote woon nga ci bis bu tedd bi, maanaam ba ñu yegg ci bis bi ba teewlu ci nii, lan ngay wax mbokki taalibe yi ci bis bi, ñu mun koo yóbbaale ba déwén incha allah? Ñu siyaar baax na suñu jëwriñ sëñ Malick, sëñ Malick ma Fatou Bisri, jàmbaari sëñ Touba, jàmbaari lislaam, jàmbaari xasida yi. Yàlla su moom gën a yàggal, gën ko wéral, te defal ko tawfeex, defal ñu ko, ñu ànd ak moom ci liggéey bi, barke borom taa. Kon Mame Mbaye, ñu dékkaat la kàddu gi.
Asalaamaaleykum mbokki julli, mbokki taalibe, ñu leen di siyaare bu baax, di leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne dañ doon woote liggéey bi ñu daan woote ba ñu ko yëgee, egsi nañ ci tey, mooy 20 fan ci weeru koor, bis bi Maam Cheikh Fall yeesloo ci Sëñ Tuubaa, ñu bokk liggéey ci Mbàkke Kajoor. Tey jii nag la nañ ko bëggee woon tamit, defe nañ ko ni mooy daje ci barabam bi mu nekk, jàng fa alxuraan ak xasaay, sikrulaa, bernde, teral ndongo yi, sant daal, di sant ñëpp nag, ku teew ak ku teew, te xam ne nañ ko bëggee woon daal, te suñu borom dogal ne amee nañ ko. Di sant tamit kilifa yëpp, rawatina Baye Maguette Niang ñi nga xam ne nii moom suñu seen jëm yàlla da ko see boole bokk ci nag teg ci. Di siyaar tamit suñu am di mboy ñëpp rek, Aliou Ndiaye ak mboolem ñooy ci barab bi. Di wax daal ni ñu ko bëggee woon daal defee nañ ko ni, di sant bu baax a baax. Dama ko waxee woon tamit, maanaam amoon na lim boo xam ne moom la wax ne moom la ñuy war a jàng, muy 124 000 tufut mu tagg. Xam naa bu suñu Aliou ñëwee fekk ngoon dina si wax, dina si jëfee ay waxtaan, ndax dafa wax ne ginnaaw timis gi ñoom bu ñu jógee si ndog yi ci la ñu yëkkati Sam Fall fii ci xay gi, tëye ko ci guddi. Kon di sant sëñ Malick bu baax tamit nag, taxawaay bi ak jàpp bi ak yëg bi, te xam ne nag ni mu ko waxee woon rek, liggéey lu liggéey Sëñ Tuubaa amul njëriñ, liggéey Sëñ Tuubaa rek am njëriñ. Kon yàlla dogal na ñeenti fani koor gi defoon nañ ko ci barbu suñu fee jëm, mooy bu njëkk bi. Bii tamit mooy 20 fan, mooy bu ñu jébbaloo. Bu njëkk ba mooy ba mu jeggee si Sëñ Tuubaa, ñaar fan yu jëm def nañ, am def nañ ñaar yëpp. Kon sant nañ ci yàlla bu baax ba sëñ bi boolee ñu mën a def ñeenti fani koor gi, def 20 koor gi, ñaari fani koor gi, lépp nag mooy yoonu murid. Te ku xam ngërëm mboolem ñi nga dégg ñëpp, Cheikh Ibra tax moo wane yoon wi, moo wane taalibe bi, moo ko jàngale. Léegi la ma day benn taalibe Sëñ Fallu mu faati xarit mu daje ak man, daal di jàdd yoon wi, ne ma damay bañ nga mbëkk ma. Man ko loo xew? Mun ma yéen yéen yëpp yoon. Man ko déet, yow yaay sama baay. Mun ma Sëñ Fallu moo ma ne man Fallu Mudu Sëñ Fallu Sëñ Mudu Faati Xari, man ñun ñëpp ay taalibe Cheikh Fall. Mu ne Sëñ Fallu ko wax ne ko ñun ñëpp taalibe Cheikh Fall. Daa ne nangu nañ ko, nangul nañ leen ko, nangul nañ leen ko. Kon ñu ngi leen di sant, di sant yow tamit bu baax ci lii ngay def, ndax li ngay def ni tamit am na solo, yaatal gi ñu xam ne barab bii barab la boo xam ne ku fi ñëw war ngaa bàyyiwaat xel ne duñ fi mës a ñëw. Boo fi ñëw am na ko la fi nekkal, te ñu nu ëpp ci mbooloo moo fi ne, te lu mu yàgg-yàgg na leen fekk si. Kon nañu góorgóorluwaat ci gën nangoo jaamu yàlla, topp ndigal, bàyyi tare, te tax ci sellal, te bàyyi dëng. Suñ ko defee daal fuñ bëgg nañ fàtte. Kon ñu ngi fàttali ñëpp te bis daal tey la woon. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Yàlla yàlla def tawfiq si am ni Modou Mbène yàgg fi lool, ak maam ak yow maam Serap Fall gépp, sëñ Mountakha tam yàgg fi lool, ak yow Sëñ Tuubaa gépp, ak taalibe yëpp, ba li ñu yéene daal Sëñ Tuubaa defal ñu ko. Liggéey baa ngoon nag dinaa ko waxaat, naa ci am la ci dool nag. Dama leen wax daayira bii daayira la boo xam ne nii, daayira bii daayira la boo xam ne daayira barsàq. Tey mu danaa ko jàllale. Daayira bii daayira barsàq, ku bëgg a dem barsàq baa nga ne fa see boo ma bind, boo bindu tamit di nga bindu. Kon teele la bindu. Ñun daayira bi ñu yor daayira barsàq la, mooy armée lañ fi nekk ak ñi nga fi ku ci bokk te am ku ci bokk, ci ku ci bokk te di ci mas a bokk. Kon nañ ci góorgóorlu daayira bi. Daayira bi daal na ko ñëpp bàyyi xel. Daayira jàng alxuraan, xasaay, jàngal waa barsàq, ñaan yi, loolu mooy daayira bi. Ku dàq jàng yaa dàq. Wasalaam.
Yow kon xam naa ne kàddu yi moom kàddu rek, ñaari kàddu rek, bu ko defee sëñ Magay ñaan.
Waaw, sëñ Magay mën naa ñaan.
Ah.
Ni maam sëñ maam koy wax doy na sëkk.
Waaw, kon jëwriñ, kon na ñëpp tàllal loxo yi, sëñ Magay moom sëriñ Cheikh Jëmb Fall ñaan aaj yëpp faju. Waaw, te ñëpp nag bàyyiwaat xel bis bi nga xamante ne mooy ñaar kañ ko fii ci bërëb bi, incha Allah rabbi. Bàyyi Magay, yéen kàddu ngay wax te ñaan.
Noonu ko sëñ maam lay waxee rek, moom moo ci nekk. Bis bi moom moo defar bis yëpp, ndax lii mu la wax ne 4 fan yi ak 20 fan yi nii mu doon 16 fan. Loolu ci làmmiñu Cheikh Sidil Maxtaar di Serigne Touba moo ko joxe woon.